Modou, OFNAC xam naa dañu leen wan journal bi nga xam ne moo ko xëy bind tey. OFNAC nag mooy kër gi nga xam ne moom la ñu dénk mu war a saytu alal ji nga xam ne jàpp nañu ñi yor ay ndombal tànk gannaaw ba bu ñuy xiini miinee ci seen yoreenu alal gi dañ leen woo. Mi ngi noonu ñu wan leen ko muy Assane. Nguurug Macky Sall 2022 ba 2023, 42 dossiers la ubbi. Waaye nag ci 2024 bi ubbi nañ lu tolloo 88 dossiers. Nee nañu fii ak année bi jeex sax mën naa àgg 100 ci dossier boo xam ne ñañu cay woo ak ña fay lambar lambari dañuy leen a tudd ci alalu Sénégal wala ñu ñu jëflanteel ñoo xam daal dañoo jotee ak ñoom. Ñu ne OFNAC wax ba tey nee na 2022 ba 2023 nguur gi fi nekkoon convoqué na lu toll ci am na 102 convocation, 102 convocation. Waaye ci 2024 bi am nañu 250 convocation, maanaam 50 convocation yoo xam ni daal maanaam ubbi nañ dossier yi di convoqué seen ay nit. Lii daal la OFNAC ni bëcc ci taabal ji tey. Kon daal mu nekk loo xam ne peut-être yow boo ko kiyee di nga mën a jàngat lu tax ma jo li tax ñoom ñu bind lii tey.
Ah, loolu de problème bëriwu ci. Xam nga.
Bariwu ci wala gisoo ko ci?
Gisuma ci problème. OFNAC moom Ginnaaw nee nañu dañuy jekki-jekki rek woo kenn laaj ko lii nu mu demee nii, mooy ubbi dossier mun la nga ne ko lii na demee, mu ubbaat dossier nga dem sa yoon.
Acca bisimilah. Du noonu de. Affaire mën a jabu lii si digg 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 ubbi nga ne ko lii mu tëjaat la demal sa
Lii nu mu demee nii nga ne ko nii la demee, mu ubbaat nga dem sa
Ah, noonu la demee. Ah waaw, kon OFNAC nga lay dégg demal.
Koo mas a dégg ñu ne OFNAC jàpp na ko.
OFNAC day jàppe.
Moo tax man la koo mas a dégg ñu ne OFNAC jàpp na ko.
Waaye léegi moo tax man la jàngatal.
Koo mas a dégg ñu ne kii kat OFNAC kii na ko ba woolu nañ ko si yoon, tëj nañ ko. Yow yaa ngi fi lim ay do téeméeri téeméeri dossier si OFNAC te gisoo si benn boo xamante ni nee nga bii njariñ la. Yow li nga fi lim si ay OFNAC yëpp ay dossier te mosoo dégg fii Sénégal ñu ne kii kat OFNAC liggéey na si liggéey bu rëy, jàpp nañ ko, mi ngi si kaso bi wala fay na, mosoo koo dégg. Kon nag ubbi ay dossier de nga ma wax, sëgg nañ si dossier yi, sëgg nañ si dossier yi ba kay.
Wax naa la fi ay convocation.
Convocation am na ñu demal seen bopp de, am na ñoo xam ne kenn
Waaw, man daal convocation laa la wax. Xam nga man li journal bi bind.
Journal bi daa war na xool ñi demal seen bopp.
Ku am ñu demal seen bopp.
Mansour Faye dafa demal boppam. Ba mu demee ni leen.
Mais bul fàtte ne 250 convocation laa la wax.
Waaw.
Yow kenn nga ma wax.
Waaw, moo tax bari na ni ma xamee Mansour Faye, man naa am ñeneen la, am na ñoo xam ñoo dem ni leen man kat damay dégg ay kii, sëgg leen sama dossier, ñu sëgg ni ko seet nga mu ne.
Mais ku demit dañ laa convoqué.
Déedéet.
Convocation lan la?
Mansour Faye kan moo ko convoqué?
Daa xëy xëy rek dem fa.
Waaw.
Lu mu fa wuti?
Dañu damaa xëyoon ñëw fii pour déclarer samay mbir. Pour mu Man nga faa dem te duñ la convoqué.
Assane, OFNAC bu bala nga faa dem da ngay am convocation. Waaw, ci
Dem wane say bagage, épinglé say bagage, tëj say bagage ba kenn du si am accès. Kenn du la mën a waaw.
Épinglé say bagage.
Maanaam sa yëf nga wane ko ni lii alal jii maa ko moom, sama alal la. OFNAC xool ni sa alal la te ameen nga ko ameen wu rafet, ñun la jërëjëf, kenn mënutu si dara. Mansour Faye noonu la def te ñeneen def nañu ko. En tout cas daal OFNAC dañ ko fay jël teg ko fi, kiñ fi tege ñu jël ko, kenn mënu koo dàq, ñu yokk ko dayoom. Kon war nañoo mën a indil ay yoo xamante ni kat danañ xam nañ kat.
Léegi lan moo fi indi kenn mënu koo dàq? Man loolu laa la jox.
Macky Sall, président Macky Sall ko defal.
Waaw, mais yow kenn daa mënu koo dàq gi loo ko fi dugalee.
Waaw, dama ne ko comme que kenn mënu koo dàq laax te moo fa ne, war naa mën a am lu mu teg si taabal ji lu leer loo xam ne Sénégal gi dina xam ne liggéey na.
Mais sëñ Bassirou
fi mu nekk nii moom fa teg, président Macky Sall ko fa teg, moo war a saytu waa APR yi. Moom sëñ Bassirou te kii nañ ko ba kenn mënu ko faa jëlee. Moom moo war a saytu waa APR yi te lim si waxit dañuy doy ndax am njàngam la.
D'accord.
Waaw, waaye sëgg si dossier di sëgg di sëgg di sëgg bañ koy annoncé daal.
Di ubbi di tëj.
Yàlla li ñu waroon a wax mooy sëgg nañ si 10 dossier, 10 dossier yi, ñett yi macha Allah, ñeent yi jàllale nañ leen police, police leen war a woolu.
D'accord.
Ñu xam ne di ngi liggéey, waaye sëgg nañ sëgg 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 sëgg.
Man ubbi laa la wax de, waxuma la sëgg. Ubbi nañ, convoqué nañ.
Waaye sëgg boo ubbee doo sëgg.
Convoqué nañ. Convoqué nañ.
Ah, convoqué daal joxe hélas.
Léegi lan moo tax nga woyofal convocation yi, 250 convocation?
250 yoo xamante ni amoo benn résultat.
Yow résultat pour yow maanaam yoon lépp lay communiquer.
Lu tax muy communiquer lii? Ku communiquer lii kay boo nee.
Non, lii.
Non, boo nee bu journal bu nee woolu nañ 250 personnes, 250 yi, 50 yi seetal nañu leen, 200 yi, 100 yi def nañ nangam, détaillé ko ñu xam, mais woolu nañ leen, sëgg nañ seen dossier, jeex na. Dafa yomb waaye joxe hélas.
Dafa yomb.
Dafa yomb torop.
OFNAC ngay waxal de.
Ah, léegi nag sëñ Bassirou Gueye laay waxal, waxuma jëmmi af nag de, sëñ Bassirou Gueye laay waxal.
Déedéet Assane, loolu taxawal. Yow OFNAC ngay waxal.
Waxuma ak af nag de, sëñ Bassirou Gueye laay waxal.
Man damaa tudd sëñ Bassirou
Dañoo bokk suñ Kajoor gële.
Yow 2022 2023 sëñ Bassirou Gueye dafaa nekkoon.
Moo fa ne.
Kañ la fa ne?
Moo fa yàgg.
Sëñ Bassirou bi Macky Sall di bëgg a dem la ko fa tabb, dooleel ko, daal di fexe jox leen doole sax ñuy convoqué.
Waaw.
Bi muy bëgg a dem.
Léegi nag xam nga Googu yi la président Macky Sall wurutoon, maam convoqué googu la président Macky Sall wurutoon a dugal.
Mais sëñ Bassirou moom moo fa mujj.
Of nag da ngaa war a sëgg dossier boo gisee loo xamante ni yàpp nga ne lii du yoon, nga yóbbu ko police, police woo ko, enquête ko.
D'accord.
Mais fi ne nii bu la OFNAC digloo, sëñ Bassirou bu ko neexee bàyyi la nga dem, police du am si accès. Mais da ngaa war a dem police. OFNAC dafa war a saytu ba xam ne kii kat lii saytu naa saytu, waaye moo ko def, jox police, police woolu enquête, dóor si kase bi wala nga fay. Mais sëñ Bassirou lay en woolu.
Waaw Assane, yow turu sëñ Bassirou yi nga ŋàbb nii tey lan la?
Sëñ Bassirou sama mbokk la.
Ah, sa mbokk la.
Waaw.
Mais sa mbokk bokkul ci sujet bi, OFNAC rek laa la tegal man.
Yaa ma ne sëñ Bassirou mi ngay tudd turam bi.
Waa léegi dama ne man OFNAC laa la tegal, nga jàpp tur wi.
Bassirou de nit ku baax la de.
Du moom kese moo fa jaaroon, jaaru fa moom kese de. OFNAC am nañu fa.
Mais doole ji Am ña fa jaaroon amuñu ko de. Ña fa jaaroon saa bu la neexee mën nga leen a sensé, mën nga leen a dàq. Ña fa nekkul amuñu dooley woolu la. Moom rek moo fi am loolu.
D'accord.
Joxe hélas.
Ndiogu, tegal naa la fi ay dossier lu jóge ci 42 dem ci 88, mën naa àgg ci 100 fii ak année bi jeex. Convocation yi jóge na ci 102 ma nga ci 250. Ci loo xam ne daal ay dossier la yu jaar ci OFNAC.
Ndax c'est que nag son bi nag dëgg-dëgg Assane aay na.
Loolu ngay wax ndànk.
Non, c'est que Assane ni mu aayee, c'est que son bi day préparer question.
Loo ci man?
Daal na question bi ñàkk naa ko. Sécurité daal sama.
Mais rek loo ci man?
Fii Assane amul fu mu jaar, buntu bii laa ko dugal.
Waaw.
Te fii rek la mën a jaar, Assane mënut a jaar feneen.
Waaw.
Assane da nga koo jox rek. Mu yàq dossier bi.
Waaw.
Ne la. Ubbi Xool, ubbi xool, amul njariñ.
Amul njariñ.
Léegi nag bàyyil la convoqué. Dem yootu Mansour Faye dugal.
Waaw. Dégg Waaw.
Yaa ngi dégg? Léegi nag nga nekk fi naan ko lii ak laa, mu nekk ca Mansour Faye ak yow, nekk ca Mansour Faye ba Jaxase dossier ba yépp.
Ba mu dem jëli sëñ Bassirou.
Yaa ngi dégg? Non, c'est que nag Assane nag sooy bi nag.
Non, bii du aay de, moo ko tay.
Non, mais.
Moo ko tay.
Mais c'est que da lay contourner quoi.
Waaw, mais Léegi xool lu ma ci man.
lu ma fexe ba contourner. Sa laaj.
Te su ma xëccoog Léegi su ma xëccoog moom nga ne noonu, léegi bàyyi ko mu dem.
Léegi moom wax li mu bëgg a wax. Ah, déedéet.
Loo ci man? Da ngay ñëw jox ko ko nii, mu ñëw yàqate ko. Man damay gis mu yàq carrément.
Waaw, mais da lay contourner quoi, maanaam. C'est que Assane mënoo fexe ba du am porte bu mu jaar.
Loo ci man? Loo ci man? Lan nga ci man?
Pour léegi orienté waat yëf yi.
Loo ci man?
Yóbbu ko ci façon moom bi mu ko bëggee.
Loo ci man? Loo ci man?
Dee ko wax ne ko Assane noo ko gisee, mais yow da nga koy defar quoi, da nga koy defar ba Mais da nga koy formuler ba pare, Assane bàyyi fa loolu, dina fexe ba nappaaje loolu ne ca leneen.
Ah, kon ma bañ koo formuler affaire.
Xoolal lii rek, nekk nga fa yow fa nga waroon a dëgër mooy ne ko Assane convoqué.
Waaw.
Lañ la wax.
Wax naa ko de.
Ñii dañ leen a woo, wax nga ko, mais dégg ko moom indil na la Mansour Faye, nga ne ko waxuma la ko ñu wowut, en tout cas man ñi ñu woo lañ la wax.
Waaw.
Yaa ngi dégg Assane, convoqué lañ wax, dañ la wax ñi ñu woo.
Wax naa ko convocation 250.
Loolu la journal bindal, 250 personnes yoo xam ne woo nañ leen.
Convoqué nañ leen, waaw.
Mu wax la ne la ci jamonoy maanaam yëf yi dafa doublé. Maanaam
Dafa jóge ci 102.
Temps bi ñii def.
12 at.
Maanaam ñee defuñu kii, mais temps bi ñii def convoqué nañ fi plus de 200 et quelques personnes.
50 Loolu mooy war a ne am na ñu daan gars yi di ko étouffé.
250 maanaam daf lay war ne la Gaa yaa ngi ci loolu. Léegi nag li ci am solo mooy ñii def lii woo plus de 250 personnes ñu convoqué leen. Te coow jibut.
Wallaay wallaay.
Dara yënguwut. Taxawuñ di ko kii. Xam nga lii dalay confirmer, xam nga ñoom El Hadj di nga léegi ñu ne gaa yaa ngi wuyu.
Waaw.
Moo tax ñi nga xamante ni xam nga tey gaa yi dafa am ci ñu ñu fixé rek, mais am na ñeneen ñoo xamante ni bii soxlawut ñuy xaar haute cour de justice. Te donc lii daf lay confirmer liñ doon wax ci penc mi. Di la wax ne la gaa yaa ngi wuy ji, waaye dafa am ñoo xam ne mënaguñ leen a woo, c'est parce que dafa am lu leen protéger.
Si.
Waaye gaa yaa ngi wuy ji parce que équipe ya nga xam ne ñoom lañ doon liggéeyee dool nga xamante ne bi yëf yi protéger wu leen, ña ngay wuy ji. Comprendre nga? Kon ñi ngi càmbar seeni mbir. Yaa ngi dégg? Te gaa yi fi mu doon nii jaaxle nañ de.
Bañ a jaaxle trop sax.
Mais am na noo xamante ni bii tey bu fekkoonte ni bii ñi ngi koy publicité kii, te la plupart ñi koy yëgle sax mooy ñi nga xamante ni bii pare saa ñu woo nit, moom mooy wax convocation ne woo nañ ma wala def nañ ma lii.
Effectivement.
Ñoom ñooy wax yenn yi.
Yu bari ñoom duñ ci communiquer.
Waaw, ñoom communiqué wuñ ci. Mais ñi ngi wuy ji. Ñi wuy ji nag lan la ñuy wax? Léegi nag fi mu toll nii am na loo xamante ni bii ngir mu fes pareen saa il faut que haute cour de justice bi nga xam ne moom la ñuy teg, parce que tey am na ñoo xam dañuy dem, dañ leen di convoquer ñu dem comme témoin, lan la ñu kii, lan la comprendre nga. Maanaam gars yi loolu moo lay wan ne la machine bi mi ngi daw. Yëf yaa ngi dox. Waaw, mais léegi nag Assane mu du ñëw ci loolu, day ñëw rajaxe ko ne la dara amu ci jariñ.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Ba pare boole ci
ne la dossier bu ñu ubbi tëj, ubbi sëgg tëj, ubbi sëgg tëj.
Boole ci dëgër dëgër fit gu mat sëkk.
Yaa ngi dégg? Waaw. Mais gars yi, Assane, gars yaa ngi liggéey. Ñu ngi ci liggéey bu rëy sax. Parce que liñ la wax rek ci Li la wax résultat yi mën a gut a ñëw, parce que xam lu tax mën a gut a ñëw.
Ana résultat yi?
Am na ñoo xamante ni bi moom laa la wax sax ne la am na koo xam dañ ko woo. Léegi ci biir yooyu dañuy am ay témoins ak affaire yooyu kii, comme buñ taxawalee haute cour de justice beeg yooyu nag, ku ca ne la nga xamante ni bii mooy sa wàll ci mbir mi, comprendre nga. Bu ñu tegee ñi nga xam ne ñooy ndey mbill yi, gars yi fekk am nañ ay témoins, am nañ ñenn ñoo xam ne mën nañ comprendre nga, dinañ mën a justifier yenn yi nga xamante ni bii yëpp mooy yëf yi. Mais ñi ngi liggéey.
D'accord.
Ñi ngi liggéey.
Macha Allah.
Parce que nguur gi mi ngi ci logique am, parce que daf ne jox leen ma majorité, parce que am na loo xam ni pour ma ñoo xam ni pour ñu àtte leen faw lii am. Parce que dafa am ay ndomba tànk yu ñu yoroon. Xam nañ li ñu def, gis nañ ko, am nañ ay nit nga defe ne ñi yëguñu ñiy dem OFNAC. Yow yaay wax ne amul njariñ de, waaye ñoom xam nañ ni seen gaa yaa ngi dem de.
Si dañuy yëg.
Ku dem ñoom yëg nañ ko. Diw dem na.
Waaw.
Lu mu fa war a wax?
Dëgg la.
Lan la war a kii, lan la war a laa?
Même ñi ñu génn réew mi, xam nga ñi ñu tudd ci presse bi ñoo ci gën a siiw.
Voilà.
Mais ñi nga xamul ñi ñu tere génn réew mi ñoo ëpp.
Donc Assane, gaa yaa ngi ci de.
Ñu ngi liggéey de.
Buñ la ko teree mën ngaa génn. Réew mi buñ la ko teree mën ngaa génn.
Génn.
La Mora La Mora waxoon waa ji rek ba waa ji ne protocole Diomaye bi daa yaraax.
ko tere nga génn. Mbir mi daa dalut ci yow sa kaw.
Ana kii, ana ki dëkk Ndar xaw ma. Mamour Diallo xaw ma.
Kan?
Mamour Diallo.
Non, kooku avant yëpp di xew la dem. Kii avant yëpp di xew la dem.
Am na ñu daw ca
yow kii yow Dooro ngay wax.
Waxuma Doora.
Non, Mamour avant yi yëpp di xew la ni woon pëccët. Teel naa dem de.
Gaa yaa ngi génn de. Gaa yaa ngi dem.
Ah, yaa ko confirmé.
Nu ma koy confirmé?
Yaa ni gaa yaa ngi génn.
Gaa yi kay waaw, ñi bëgg a doxi kay ñi ngi doxi seen soxla. Ah, gaa yi bëgg a doxi seen soxla ñu ngi koy doxi kay.
Doo ko kar de, gis nga ko fa mu jëm, nee na ci ñi bëgg a doxi seen soxla.
Aywa.